Bu Qatar, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor organisation bu jëm ci wàllum Coupe du monde, ñoo génne benn communiqué boo xam ne ay sources policières ñoom ñoo ko dal di dëgtal quotidien britannique bi, ngir wax nag lépp loo xam ne moom moo jëm ci Coupe du monde bi ak joueurs yi nga xam ne ñoo fa fas yéenee daje, lépp lu jëm ci wàllum relation sexuelle dañu ko fay tere, à moins que nga indaale li nga xam ne moom moo di sa soxna. Bu loolu amee nag, dañu ci yëkkati ay daan yoo xam ne fas yéene nañ ko teg ci seen kaw. Képp koo xam ne jalgati nga loi yi nga xam ne moom la ñu fa tëral, yoon mën naa dal ci sa kaw ba 7 at yoo xam ne mën na ko dal di tëddu. Li nga xam ne moo di organisation boobu nag, li mu fàttali moom moo di Qatar, c'est un pays conservateur, ba tax na lépp loo xam ne rek jëm na ci loolu, jamono ji ñi ngi ciy def seen kéem kattan ba képp koo xam ne rek ab joueur nga bu fas yéenee dem ca Qatar ngir ñu bàyyi ci xel. Fàttali nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo di supporters yi aussi, parce que dañ doon faral di gis ñeneen ñenn ci ay supporters yoo xam ne dañu doon ànd ak seeni copains di ñëw foofu, bu guddee ñuy fanaan. Loolu tamit aaye nañ leen ko. Amaana que nee nañ loolu mën na def benn effet ci li nga xam ne moom moo di côté supporters yi ak yooyu, waaye daal loolu nee nañ ñoom seen yoon nekku ci. Lu ñu bëgg loolu moo fay am, te du benn joueur boo xam ne rek dinañ ko accordel mu muy fanaan ak gelam wala yooyu, sauf que ñi nga xam ne am nañ ay jabar, peut-être mën nañu nekk ak seeni jabar.
Waaw, waa Qatar, les Qataris moom, man fàtte naa, man kii laa, immature laa. Les Qatariens, il faut ngeen comprendre benn affaire.
Aben dooy tuuti.
Waa Sénégal dañoo bokk ci mondial bi, maanaam réew mu am pexe, réew mu am solution ci problème yëpp, réew mu mën a dindi piège yëpp, réew mu mën a jalgati bépp norme ak loi.
Aussi nee nañ bàyyi nañu seen xel ci lu jëm ci wàllum homosexualité aussi.
Non, ñun yooyu du suñu problème. Yooyu nag da ngeen koy wax ak ñeneen, mais ñun pour mbirum iri moom, mbirum iri, mbirum iri rek, mbirum iri rek, yéen lay Qatar yi, xaw ma dégg ngeen wala xaw ma déggoo leen, kooku moom mënoo leen cee am pexe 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 ba sama gaa yi.
Luñ lal gars yi laal di ko bari.
Certificat de mariage.
Non, gëm naa ni gars yi dinañ ko respecté, Ahmed.
Yow, gars yi fii doon marié assemblée.
Mais Qatar.
Gars yi dañ doon marié assemblée.
Léegi kuy dem aéroport da nga yóbbaale certificat de mariage.
Ñaari gars yooyu, député yooyu.
Sall ak Biaye.
Ñaata nee nañ ci at mi defar nañ lu mat 1000 mariage.
Député Sall ak Biaye.
Léegi imagine, non, yow fi mu toll nii la.
Coupe du monde bu ñëw, doorkat yi nañ am xaalis fii ñuy defar certificat de mariage, nañ am xaalis doorkat yi.
Non, jarul, xoolal, nañ def lu leen neex, réewum pexe nii ak sëñ Tuuba.
Sama gars yi rek.
Sénégal maanu wuñu de. Ku fi falsifié ay certificat de mariage, gars yi nga diw marié wul de.
Dañuy dem Qatar jàmm.
Sénégal gi.
Respecté charte yi.
Da nga leen di gis.
Non, loo xam ne 21 lay commencé, 18 mu jeex, pour man jarul ñu la ciy tëj kaso.
Aliou, sama dem Qatar bi yéen.
Li ngay wax mooy lan? Yow xamoo règle yi, c'est à l'image du pays. Qatar di réewum islam.
Man yow la àndal.
Imposé charia.
Yow la àndal.
Mais lijjanti boobu ngeen bëgg a wax ne defuñu ko, Sénégal dina dem ci maam bi ci jàmm ak salaam.
Ahmed Ndoye ngay waxal, man waxuma ko.
Ah, Ahmed Ndoye, li mu wax ànduma ci.
Moytuma dóor rek.
Waaw, yaa Moussa wax nga dëgg.
Moytuma dóor rek.
Yow li nga wax dëgg la, àndoo.
Dama ne 21 ba 18 jarul ñu la ci tëj.
Maanaam man xam sama gars yi laa Yow moom àndoo si wax dëgg yàlla.
Nañu respecté sart yi aussi.
Man mii
Mais gars yi man gëm naa ne dañuy dem ci coupe du monde duñ ko lijjanti dara.
Chambre d'hôtel hôtel Qatar yëpp nekk.
Ñoom Cheikh Kouyaté yóbbu seen ñaar.
Non booy dugg quoi, ak booy demander réservation yooyu
Mais ñoom am nañu ay
yëpp.
Dañ lay laaj ndax célibataire nga wala marié wala ñoom ils fonctionnent comme ça.
Mais ñu si bëri am nañu
Waaw.
Hein?
Ñu ci bëri.
Non, Cheikh Kouyaté moom xolam dina sedd.
Mais non, du jour yi problème yi, du jour yi, wax na
Non, problème bi du jour yi de. Maanaam message gi ñoom gën a adressé moom mooy.
Supporter yi.
Mais xam nga affaire lu tax muy compliqué, même bu dee ci côté.
Xaaw ma maandu man.
Mais borom xam-xam bi jubul quoi. Ahmed Ndoye, toujours toujours trop sérieux n'est pas trop sérieux quoi.
Zaaru Sadio gi moom amuñu problème yooyu.
Waaw.
Non, mais on vise même pas les joueurs.
Yow Babacar Ndiaye, li mu wax dëgg la, yow ballon d'or boo ko nekkee, il faut foo dem nga nekk.
Non, mais Mais côté boobu, je pense Eva
domaine bu ne. Mënoo nekk ballon d'or dem ci yenn dëkk yi toog di yaafu.
On ne vise même pas les joueurs, on ne vise même pas les joueurs, ndax joueur compétition jabaram fu ko jege.
Ah, mais supporter yi aussi joueurs yi lañ doon kii.
Waaye ballon d'or, kan moo amoon idée bu Afrique def ko nii, roowal ko nii ballon d'or?
Ba bu Afrique.
Waaw.
Ku ko
Dafa mel ni loolooy problème bi, loolooy
Léegi dañ koo bëggoon def ko, da ngaa bëggoon mu nekk comme genre.
Mu rond.
Dra.
Na rond, na rond, nekk boule.
D'accord.
Nekk ballon.
Léegi yow, lu mu lay nurool?
Loolooy di problème bi.
Lu muy nurool kii bi?
Moo tax gars yi fi ñu dem bëgg a wane seen ballon d'or yi, loolooy indi problème.
Li ci image bi nii, lu mu leen dural ci biir boule bi?
Lii coupe du monde la.
Mais image bi, li ci biir, lu mu leen dural?
Image ballon d'or.
Waaw, kon ballon d'or la.
Waaye laaj ko moom lan lay nurool.
Il y a des enfants qui vous regardent quand même.
Ballon d'or.
Xale yëpp tëj nañ.
Ballon d'or dañ koy.
Ballon daal en tout cas dafa war a rond. Jeex na.
Ballon
En tout cas En tout cas daal ces interdits
Ballon day rond.
ces interdits la ñuy fooy bu yeboo nga bàyyi ko.
Ces interdits sont à l'image du.
Mais loolu yaa
Certificat de mariage.
Gars yi sa temps lañ jàpp di fooy.
On passe à la question.
Yaa ngi attends, loolu xam nga tax muy compliqué.
Dégg nga yow it sa temps njaboot.
Surtout bu dee nasaraan yi.
Baax na.
Parce que ñoom dañuy dund en concubinage.
Mercredi nga ko nar a
Ñoom seen mariage du lu gaawee noonu. Xam nga yow fekkee sa compagne boo xamante ne dund ngeen ay 10 ans, da ngay considérer que ni sa femme la rek. Boo demee ñi lay laaj ay yenn yi tamit ay certificat.
Mais taxul nga am certificat de mariage. Léegi daal li ñu wax ay charte la, dañ ko respecté parce que bu lu loo xam ne 21 la ba 18 mu jeex.
Donc vous prenez des chambres séparées.
Ah.
Vous prenez des chambres séparées. Kuy dem ba dem Qatar pour seetaan coupe du monde, tu es bien fortuné quand même. Vous prenez des chambres séparées.
Couple bi.
Waaw.
Eh.
Si vous n'êtes pas marié.
Xanaa du vacances.
Vacances lan?
Yow yaa ngi fooyee sa xel mi de. Moo yow tantôt tu es islamologue, tantôt tu es seytanologue.
Seetaan match moo leen yóbbu après.
Seetaan match moo leen yóbbu.
Mais yéen match ko fu ngeen mosee gis match bu commencé 8 heures ci suba jeex minuit? Match 90 minutes la de, bu jeexee dañuy continuer di seetaan match.
Mais Ahmed, di nga dem temps dem visiter dëkk bi, di nga dem temps dem waa dem doxal.
Mais coupe du monde doom day un mois.
Mais loolu c'est pas une vie.
Lan du fi?
Loolu noonu ñuy tere Qatar.
Mais un mois yow waxuñu ngeen def ko ah.
Mais un mois bariwul en fait pour man, même bu dee sa jabar sa gel.
Eh moo réglé leen.
Loolu tourisme ngay
Da ngeen demoon un mois seetaan, par exemple Sénégal demee demi-finale, c'est laa dem seetaan yi. Du ñëpp ñoo dem toog foofu un mois. Du ñëpp ñoo dem toog un mois, da ngay gis Amady bu nekk quart de finale lay
Mais dafa am ñoo xam ne bu ñu doon dem dañuy yóbbaale seen ay gel.
Un mois lay laal.
Mën na bañ a am Sénégal, mais am na ñoo xam ne bu ñu doon dem, comme li nga wax, genre concubinage, dañuy yóbbaale seen gel, mais loolu yëpp ren dañ ko fa tere.
Xaraam.
Dina compliqué de.
En tout cas daal xaraam. Qatar li ñuy wax ànd naa si.
Non, même man mii li ñuy wax ànd naa si, mais mënul ne laa wax.
Mais bu dee genre Cheikh Kouyaté gi moom, bu leen neexee yóbbu seen ñaar.
Non, Cheikhou il est parti pour compétir quand même. Ay jabaram yaakaar naa demuñu.
Ay jabar dañuy compétir. Jabar dem mais dañu bokk fi ñu ne.
Diaw xanaa loolu la yëgoon moo tax mu marié. Diao Balde xanaa loolu la yëgoon.
Moo tax mu marié. Daaw ah bu fekkee dina dem coupe du monde ñu jàll ci beneen.
Ñu jàll ci beneen. Donc dañuy jeexale ak Youssou Ndour. Gis nañ ko ginnaaw bu Bercy bi jeexee, raxas na le 19 mai. Fête de la musique bi démb dañu ko gis mu ànd ci ak président Macron ca palais Élysée ba fa la doon defee li nga xam ne moom moo di ab concert. Ñu gis Brigitte, soxnaas Macron, fecc fa fecc yu rëy yoo xam ne démb ba léegi moom la ñuy waxtaane. Donc vidéo baa ngi nii, Ahmed, bu la neexee ñu seetaan ko tuuti, ñëwaat ñëwaat.
Ñu dem, lii laa bëgg man.
Yéeru Brigitte.
Tànki Brigitte. Tànki Brigitte.
Ayca ayca boy jëlal.
Babacar dafa mel doyaloon ci vidéo bi de, ñu bari doon lañ ci mel parce que démb ba léegi vidéo bi moom la ñëpp di ko wanteer. Soxnaas Macron si moom Sénégal dañ cee dañuy sawar à chaque fois di dañuy sawar à chaque fois di wax ci moom na mu ca yebu ca. Donc ñi ngi naan coiffure bi lu tax, ñi naan xool leen tànk yi, gis leen Macron ca ginnaaw ak ni muy feccee, ñi naan que voilà kii moom fan la jugee. Voilà, loolu moo nekk commentaire yi nga xam ne nit ñi moom la ñuy commentaire vidéo bi. Waaye lu mu ci mënti doon daal, moom daal bég na ci Youssou Ndour bi mu ngi ànd ak jëkkëram ñuy fecc. Donc ñi tamit ñi ngi surtout Omar te jóg na ngir taxaw ki nga xam ne moom moo di Youssou Ndour, parce que nee nañ gis nañ ni que Youssou Ndour prouvé na, def na lépp lu mu waroon def ci musique. Tey bu ñu demee ba mu dem au palais Élysée di bégal ki nga xam ne moom moo di Macron ak jabaram, ñenn ñi gis am nañ ci gis-gis bu positif, amaana que ñeneen ñi am nañ ci gis-gis bu négatif.
Déjà man xam lu ma metti, discours bu rëy ba fa Youssou Ndour yëkkati pour Afrique, maanaam waa Afrique lii rek a leen ñor. Peuple, quel peuple, quel peuple! C'est-à-dire waa ji fan yii yëpp ñu ngi ko doon critiquer, jàppale wu ñu, xeexle wu ñu, nangam ak nangam, mu dem ba devant Macron yëkkati fa benn discours boo xamante ni défendre Afrique, kaasal Afrique, surtout Sénégal. Après bi ñu paree, bi événement bi jeexee, leen rek lañ ci retenir mooy ay yeeri.
Fecci yéeri Brigitte yi comme ay sa jàpp.
Yàlla baax na, yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Fatima, daa am loo si wax?
Ah, roi du mbalax daal, en tout cas comme que fête de la musique lañ ko woowoon ni invité, maintenir na le flambeau encore plus haut ak message yi mu fa adressé tamit, comme ni nga ko waxee léegi nii, Ahmed. Voilà, par rapport ak message bi rek, fay na li ko nit ñi doon coowee fan yi, comme que nee nañ Sénégal nekk ñu woon si jàmm, moom mu dem di tëgg Bercy bay raxas. Léegi moom message bu mu fa adressé, message de paix, message delloo Afrique, yëkkatiwaat Afrique ci kaw, yëkkatiwaat Sénégal ci kaw, parce que ku ñu invité Élysée, muy sénégalais di africain, Youssou Ndour wanewaat na kiiwam daal, moom mooy le boss. C'est le king, voilà.
Te fii du n'importe qui moo fay dem, ah, donc prouvé na ba tax ñu invité ko fii.
Non, moom lii tàmm na ko, lii moom tàmm.
Gis-gis boobu ngeen ci am.
Brigitte moom du ma ci wax, wax leen Aïcha mu wax.
Sax.
Non, man Je pense que aw ma dara lu ma wax ci mag muy fecc ak jëkkëram Youssou Ndour di ko.
Aïcha.
Di ko woyal.
Woyal, parce que li amoon solo waxuñu ko, mooy message bi. Donc on nous a montré loo xamante ne am ma gisuma leneen luñ ciy jàng, peut-être taxaw seetlu la rek, waaye xaw ma lu ma ciy wax. Peut-être bu ñu wonoon message bi fa Youssou Ndour adressé, ñu décortiquer ko, ndax loolu ñu gën a ëppal solo ko.
Mais sénégalais yi.
Mais c'est pas la danse de Brigitte Macron.
Ah, elle a bien dansé, hein.
D'accord.
Machallah.
C'est un pays démocratique. D'accord, merci beaucoup. Pare nga.
Moom lu mu sol nii, ay bot la sol wala ay lan?
Il faut mu kàkku.
Eva, pare nga, ba si jeex na.
Ba si jeex.
Merci beaucoup. Nañ ànd ak Fatima ak njabootam. Fatima, très rapidement laataa ñuy jël gan gi.
Voilà, cri du cœur njaboot bi tey mooy li ñu doon wax léegi nii, mooy violence wala vengeance bi nga xale yi nga xam ne dañu leen jël comme.